Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñiy teewlu Bio Kenya yëpp. Te tey dañu am benn pathologie bu ñu bëggoon waxtaan, benn feebar bu tudd ngóora, tubaab naan ko dysfonctionnement érectile wala faiblesse sexuelle. Ñun nag dañu bokk ci ñi nga xam ne, d'après nos recherches, dañu gëm ni nit du tële, du am faiblesse sexuelle. Nit dafay am lu ñu naan dysfonctionnement érectile, mooy difficulté en grec d'avoir des érections, mooy jafe-jafe am ngóora bu normal. Loolu nag dafa am ay lu koy waral. Benn, mën na nekk diabète, un diabétique, wala ku am tension, wala ku am problème mu cardiaque, lu ñu naan les maladies cardiovasculaires surtout. Soo ko amee, mën na tax doo am, nga am jafe-jafe ngóora. Ndax lan? Ngóora ñeenti xaaj rek la moo ko jàpp, muy xel mi, l'hypothalamus, xol bi, le cœur, muy deret ji, le sang, muy sidit di, les vaisseaux sanguins. Su fekkee da nga am pathologie wala maladie cardiovasculaire, feebar boo xam dafa jàpp ci xol bi wala ci vaisseau sanguin wala ci deret ji, nit ki day am jafe-jafey sëy, jafe-jafey ngóora. Moo tax Biokénia indi leen Jospiros, nga xam ni à base d'acide arginine la, waaye itam mu indi leen Globus, nga xamante ni à base d'acide aspartique la. Yooyu dinañ ko leeral, ndax ñaar yooyu yëpp dafay favoriser nga am une bonne érection. Kon nag dina leen indil yeneen waxtaan, indil leen lan la nit war a bàyyi, lan la nit war a def ba mën a mucc sax ci dysfonctionnement érectile. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.